Egsi na, oto yaa ngi nii di gaare, kilifa yaa ngi nii itam di teew. Ñi nga xam ne itam ñoo ko war a teeru, gis nañ ni Serigne Bassirou ibnu Serigne Abdou Khadre mu dend ak ministre bi nga xam ne itam moo yor lépp lu jëm ci wàllu càkkeef bi di alam bi, environnement, di kay itam le professeur Daouda Ngom. Démb moo nekkoon suñu invité journal. Moom nag bis bi day bisam, kon ku nekk war naa xam la moo waral itam mu nekk ci peggu kilifa yi nga xam ne itam moo doon Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre, di teeru ki nga xam ne itam nag mooy kilifa réew mi ba woon Ndakaaru, ànd ak mbooloo war fee fekk mbooloo ngir ñu dundal bis bi nga xam ne ni moom moo doon itam bis bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu njëmbatum garab, ci li nga xam ne itam moo doon wis wisal bi nga xam ne ñu koy def fii. Mu nekk loo xam ne itam lu dalalum xel la, ndax di amal aw xew, di amal bés, rawatina di amal loo xam ne ni garab ngay jëmbat, te garab ku nekk xam na ne la koy suuxat ak la koy dundal moo di lam ndox. Bu ñu weesoo suñu arrosoir yi war a mën a yor di ko roose, suñ borom itam indil ñu am ndoxam, loolu ca yaakaar da cay mën a juddoo. Kon ñuy ñaan yaakaar jooju dara bañ cee yàkkeeku, ba li ñuy séntu ci bés bi rek ñu am ci lu kawe suñ njort. Kon sur ces images ñi ngi gis njiitu réew mi di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kilifa yi nga xam ne itam ñoom la àndal, ak kilifa yi ñu fi fekk itam ñoo wàcc ndànk nuyonte ak ñi nga xam ne itam ñoom la ñu war a nuyoonteel, ñu teeru leen itam, gàttandu leen, saafonte ak ñoom. Buñ jógee ci loolu mu daal di yegg fi nga xam ne itam foofee la ñu war a mën a jëmbate garab gi. Ñu xamal nañu sànq itam ne incha Allah ak ñaan mooy jiitu ci lu nekk. Dinañu ñaan ngir ñaan suñu borom mu barkeel li ñuy def, ngir ñaan suñu borom itam garab gii ñu fiy jëmbat ak garab yi ñuy jëmbat mu am fi ay ati ati at, am fi njariñ, am itam loo xam ne itam lu mu mën a indil réew mi la, te ñu ànd ko ak garab gi, ànd ko ak ñi nga xam itam ñoom ñoo ko fi jëmbat ba ñeneen itam fekk ko fi. Loolu doon loo xam itam luy jaral askan wi lay doon. Kon daal loolu mooy itte ji, loolu mooy taxawaay bi, loolu mooy itam tànk yi nga xam ne nii moom la ñuy dox fi. Kilifa réew mi nag mi ngi noonu, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki ko li muy nuyoonteel di ministre de l'environnement, gouverneur Njaareem, ndax moom nag moom mooy jiite gouverneur région bu Njaareem ak maire yi nga xam itam ñoom ñoo fi nekk. Loolu mooy waral rek taxawaay bi. Mbooloo mi nag mel na ni bëgg nañ ci loolu. Njiitu réew mi nag ñu ngi nuyoonte noonu ak ki nga xam ne moo doon Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre, moom mi nga xam ne nii moom moo yore baatu yoon wi, mi nga xam itam moom la ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, Serigne Mouhamadou Mountakha moom Serigne Mouhamadou Bachir. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool itam te mu ànd ak wér lool itam ci liggéey bi, te ñu ànd ko ak moom. Moom la yebal ngir mu teeru kilifa gu mag gi nga xam ne itam moom la suñu borom teg ci bopp réew mi. Moom lay nuyoonteel noonu ak sang su baax si mu fi àndal, di siyaarenteeg ñoom, di ndokkalenteeg ñoom, di itam saafonte ak ñoom ci li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay bi, ci li nga xam ne itam moo doon bés bi, ci li nga xam ne itam moo doon bëgg yi. Ndax dëkk bi di Touba, saa suy am gan yi nga xam ne itam moom la suñu borom dénk dëkk bi di Touba, day yebal ñi mu war a yebal ngir ñu teerul ko ganam googu, fonkal ko ganam googu, siyaaral ko ganam googu itam, dalal ganam googu. Loolu mooy aada ji ñu fi fekk, loolu mooy warma ji ñu fi fekk, loolu mooy sutura siñ fi fekk, mooy njàngale mi ñu fi fekk, mooy xam-xam bi ñu fi fekk. Te ku nekk itam mën cee amam mbind, ndax gan moom day doon koo xam ne itam ku ñu war a sagal la, day doon koo xam ne itam ku ñu war a wormaal la, dañ war a kam ku ñu war a jox dayo la. Kon loolu mooy itti ji nga xam ne tey ji moom moo doon lañ fiy taxaw ci dëkk bi. Kon nag dañ leen di bàyyi rek ngeen dund ambiance bi nga xam ne moom la ñuy gis noonu. Xam naa ne mbooloo mi fi nekk nag bégg nañ ci gis njiitu réew mi. Moo war itam ndeysaan soxna yaa ngi noonu di ko wane itam mbégte moo xam ne am nañ ko ci kawam, di yëkkati turam. Loolu yëpp di wane itam daanaka téye guñ ko téye ak jàpp guñ ko jàpp ak rafetlu gu ñuy rafetlu itam lii doon teew gi mu teew fii. C'est des poignées de main extrêmement chaleureuses entre le chef de l'État et cette délégation-là qui est venue l'accueillir ici dans la ville sainte de Touba pour témoigner au chef de l'État toute leur gratitude, toute leur reconnaissance et toute leur satisfaction avec l'honneur que le chef de l'État a fait à cette ville sainte en désignant Touba Que cette ville sainte abrite cette cérémonie ô combien importante qui est la cérémonie de la journée de l'arbre. Et cette année, c'est le manguier qui est le parrain. Donc, c'est les vivants. Loolu mooy mbégte mi nit ñi am. Mbégte nag boo ko amee danga koy màndargaal, te lii nag seede la ci.
Un accueil chaleureux a été réservé au président de la République du Sénégal, son Excellence, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Nuyonte noonu. Ibrahima, kon gis nga yaa ngi woon fële ca teeru ba, gis nga njiitu réew mi, yaa ngi doon itam am loo xam ne itam lu am solo la loo doon leeral ci tolluwaay yi.
Nous reprenons l'agenda.
Xam nga di itam ak taw bi rafet njort la ciy daal di am, ndax ku nekk xam ne ndox moom mooy suuxat garab.
Donc, avant la plantation symbolique,
Na am na ay arrosoir, waaye itam am na li nga xam ne itam moo doon taw bi ñu suñu borom yéen. Kon mel na ni mbir mi moom day ñëw rek daal jubal directement fële. Kon fokk ñu xam naa ne rek ngay jege ji foofu ak micro bi itam ngir lépp loo xam ne itam mën na faa teew rek nga daal ñu koy jotali.
le président de la République est accompagné de ministre de l'Environnement, de
Ibrahima Ndong mi ngi noonu.
Waaw, waaye est-ce que
ministre de l'Environnement et de la Transition écologique, des eaux et forêts, chasse et de la conservation des sols, le colonel-major Babacar, d'autres autorités.
Et nous sommes en train de vivre la cérémonie symbolique de plantation d'arbres par le chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a à ses côtés le porte-parole du khalife général des Mourides.
Voilà.
Mango gi nag doon na mango goo xam ne itam moom tey ji mooy star bi, mooy vedette bi. Moom mi moo waral tey ji coow li, ndax garab goo xam ne njiitu réew moo ko téye ci loxoom. Serigne Bassirou moom mooy yëkkati kàddu noonu, ñu teewlu ko. Sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem bokk yi fi teew yépp ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiya, xafidahullahu taala wa raha. Di dalal ganam gi nag di président de la république Bassirou Diomaye Faye, di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la, muy bisub mbale ak bisub jëmbatum garab. Kon bala ma dugg ci njëriñu garab, ndax du gudd, ndax kàddu yi day gàtt, mooy jot la cantuk sëñ bi ak ngërëmam, ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo, mooy responsabilité bu diis, muy yanul Sénégal ñëpp. Ku tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sa xel dem ci yow, loolu responsabilité gënu ko diis. Kon kum nekk ci yow doo talal lekk, doo talal nelaw. Bi nga fi toogee léegi nag yàggagut, ndax ëppagut 4 weer, waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam, nga siyaare kilifa diine yi njëkkee ko ci moom. Loolu nag yëg na ko. Sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na, te fu ne mën nga ko faa def, nga tànnaat Touba def ko fi. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwu ci moom. Kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom ko teg ci sa loxo, Yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa, ndax réew dafa diis. Waaye suñu borom nag wasaadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha. Kon kum ko jox rek dana la ko téeñal. Kon mi ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu it njëmbatu garab lii, ndax garab dafa am caslaay lu dëgër ci lislaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab. Kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund, waaye bu faatoo njariñ la ci moom, njariñ la it ci àdduna, ndax xam ngeen ne fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi, muy li ñuy tudde taxayurul munaax, te mooy changement climatique bi am fi, daa sedd di tàng, fi sedd di tàng di wàññiku.
Ak ndox mi di gën a wàññiku wala muy def mbënd mu bare bari, loolu bokk na ci garab di ko indi. Yoonu murit nag Yàlla def na naka jekk fonk mi ngi soññu bokki réew mi yëpp, ndax loolu réew mi yëpp ko bokk. Waaye ñim sañ a digal mu taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mépp ko jëriñoo, ndax garab am na solo. Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi. Kon wane na ne yàgg diwma ci àdduna. Ñi ko fi wuute ñëpp itam tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi. Moom bi mu nekkee Serigne Touba, màggat gi bu ko masaan woote, li muy njëkk a def mooy woote am mbale, tàmbalee ko ci boppam nag, joxe misaal mooy comme nii nga def mbale mi bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wan taalibe bi yëpp ni ñu war a def. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee. Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatil garab. Ak Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon gor Touba belal ngir ay tool, ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na 100 000 garab yoo xam ne desoon na, mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk, ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp. Mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba buntu këram mu jëmbat fa garab. Daan ne nag ñëpp la war, waaye ñun yoonu murit ñoo ci raw, ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñu gor. Mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab. Kon lu wax jooja daanaka mën naa dellusiwaat ba tey jii. Kon loolu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Sëriñ Saaliw dégg ngeen mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat, ndax loolu mooy aar suuf si, mooy aar environnement bi, mooy aar dundu nit ñi. Ndax gaz carbonique bi nga xam ne moom lañ di génne, bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund. Kon lu am njëriñ la. Ñi ko fi wutuwaay ñëpp, Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam, kon ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi, joxoon digal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbàkke bi. Ba daaw mu joxe waa ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu Gàmbu bi. Ba nëgëni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu wi, muy weeru septembre ci fin nawet bi, la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Serigne Modou Mbend muy xalifa général de Baye Fall ñu jëmbataat corniche bi. Te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 120 mètres bi, ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor wi. Moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka, moo andi garab bi Baye Fall def ko ni ñu ko defoon. Kon nag bu Yàlla defee nga ñëwaat tey jii, kon fekkoon nga leen ci, waaye lii ab soññ la. Soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko, garab guñ jëmbat mu bañ a dee. Ndax sëñ Blaat ci biir wax ja waxoon na ne garab léppay dee, doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee, waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee dinañ fexe ba jébbi ba mu jébbiwaat. Kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di sant ñëpp, ku ma fàtte tudd, di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam, di la xamal ne taalibi Serigne Touba ak sëriñ bi seen yitte jëpp mooy Touba, seen yitte jëpp mooy yoonu murit. Xam nañ nag ne bi nga fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba, jëme nga ko ci Sénégal gépp, waaye cër bi nga di séddu Touba sëriñ bi xam na ko. Kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci kam li ci sa kanam rek lay def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ne ci Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre. Fi mu nekk nii nag njiitu réew mi ci boppam Moo ko sëriñ bi ñu ngi jëmbat garab gi nga xam ne moo doon mango gi nga xam ne tey jii moom moo waral bis bi ñu dajale ci dëkk bu tedd bi di Touba, mu doon bis bi nga xam ne itam moo doon bisu njëmbatum garab gi. Kon njiitu réew mi lañ gis noonu mu téye garab gi, ñi mu àndal itam ñu jàppale ko ñu jëmbat garab gi ba li nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am itam dara bañ cee yàkkee ko. Njiitu réew moo jàppal noonu boppam peel bi ngir mën a liggéey bi nga xam ne itam liggéey bu ñuy def la saa su ñuy jëmbat garab, di jël tam suuf sañ ca gase di ko ca delloo ca kan ma nga xam ne itam moom la ñu gas foofee ngir mën caa jëmbat garab gi. Kon nag peel baa ngi noonu, garab gaa ngi noonu, kan maa ngi noonu, nañu koy itam suulee ngi noonu, ngir lépp loo xam ne itam moo doon la koy màndargaal rek mu doon lu ñuy wattu, di ko sàmm, di ko roose ak itam di ko toppatoo ba lii nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am dara bañ cee yàkkeeku. Garab gi nag moom xam naa ne garabu kilifa la, kilifa lay doon, ndax kilifa yi nga xam itam ñoom ñoo ko téye ci seen itam loxo yu tedd yi daal di itam barkeelu ci liggéey bi. Am itam ñaan goo xam ne nag da cee jiitu, ñaan googu ngir mën a lépp loo xam ne ni itam moo doon la koy barkeelal, la koy dundal, la koy suuxat, mu bañ a doon ndox ba rek, bañ a doon suuf sa, waaye ñaan nga xam itam suñu borom moo ñuy sàkk itam ngir ñu koy ñaan, ndax moom moo sàkk ku koy ñaan itam bëgg kuy toroxlu itam di xam ne garab gi ñu jëmbat tey jii bu jebbee, bu saxee, bu itam naatee suñu borom la, bu itam amee meññeent suñu borom la, bu amee ker suñu borom la, buñ ci keppaaroo suñu borom la. Ñi nga xam ne itam ñoo doon jaam ñi ko def nag wàkkil suñu borom rek ngir xam ne suñu borom moo bind garab gi, bind jaam ñi, te itam muy borom garab gi, di borom jaam ñi, di borom dundee fi, di borom itam lépp loo xam ne itam moom la sàkk. Kon nag bu ñu sàkkee sàkk garab gi te itam mënuñoo dem te ànduñoo garab gi, te garab gi itam mënut a dem te àndul ak ñun. Kon loolu moo waral itam ñu mën a gën a mën a sàmm garab gi rek, gën koo mën a suuxat, gën ko itam mën a daanaka darajaal ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom fonke. Naam doomu aadama la gën a fonk, waaye nag lim bind itam bari na te bokk na ci garab, te ku xam garab itam na muy jariñe doomu aadama ak itam la koy jar doomu aadama war a mën a sàmme, war koo mën a wattoo, ndax la mu doon bindee ko suñu borom. Kon loolu ku ci am jàngat boobu rek di nga gën a bàyyi xel ci garab gi. Garab gi nag mi ngi noonu, daanaka jëmbat nañu ko, teg nañ ko fi ñu ko war a teg, ñaan nañ ci, am nañ ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar jooju yàkkeeku. Dégg nañ itam kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadr, fàttali ne Serigne bu mag bi fonk woon garab, fàttali itam ne Serigne Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk a toog toogaay Serigne bi fonke woon garab, fàttali itam ne Serigne Abdoul Ahad itam Yàlla suñu borom yokk ay leeram fonke woon garab, waaye fàttali itam li nga xam ne nii moom moo doon suñu borom mi sàkk jaam yi, sàkk garab yi, te garab doon ab jaamam, ab jaamam itam di ko jëmbat noonee mu fonke garab ak nañ ko war a mën a warmaale, nañ ko war a mën a itam joxe cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, ndax loolu yëpp dafay bokk ci gën a xam itam dayoo suñu borom gën.